Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul.
Auzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kon noo ngi yemoon ci baytu bu wax wallazi minhu tastahi malaikatun wal Mustafa falahu qadrun bala qadaaru, ci ñetteelu xaaj bi. Tey ci ñeenteelu xaaj bi ci xasida Raiyatu nu war koo tëj, war a dalee ci baytu wa min karamatihi an xaasaruhu tamuy yowman ala daari zulma wa huwa sabaaru. Sëriñ bi ne wa min karamatihi, bokk na ci ay teraangaam, bokk na ci ay karaamaam, an xaasaruhu ba ñu ko gawee tamun 49 yow man ci ay bis, ala daari ñu gaw ko ca kër ga, zulman mbir mu ñu koy aji tooñ, wax wate moom sabaar muy aji muñ. Muy 49 jours yooyu nga xam ne gawoon nañu ko Seydina Ousmane ci këram baray ko te mu ngi koy muñ. Sallat jullee na alayhi ci moom malaykatu rahmaani, malayka yi suñu borom bi, yow ma xadaa bis ba mu faatoo, wifqal lazi dëppoog la nga xam ne abdatu fesal na ko axbaaru ay xabaar. Nee na ba mu faatoo keroog malaaka yi suñu borom yi jullee nañu ko, te loolu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko ci ay xadis, xamaloon na koy ne it des na la tëj ci sa kër, waaye bu boobaa bul xeex, ndax des na la ci yëkkatil ay daraja, boo ca faatoo malaaka ya lay julle. Wa min xawaariqihi, bokk na ca ay xotti baa xam ansaala mbir mu muy aji rogalaat, wala ansaala ba mu rogalaate min damihi ca deretam ja, alal kitaabi ca téere ba di Alxuraan, la yaa doon dara fii nekk na ca loola insaar ob xuppe. Nee na bokk na ci ay xar baaxam keroog bañ ko coree jaasi ja, deretam toq na ca téere ba dal ca aaya fa sayakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Sëñ bi nee na loolu bokk na ci ay xar baaxam. Mu toxoo ci Seydina Usmaan ñëw ci Seydina Aliyu, daal ne amma bnu ammi rasulillahi sayidina zawjul batuli aliyun fa huwa muxtaaru. Daal doomuy bàyyi taxab Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba di Seydina Aliyu, kay borom kër yi Fatimatu ma ñuy dàkkantele albatul, te mooy aji doguwaakoon ji. Aliyun kooka mooy Seydina Aliyu, fa huwa kooka day muxtaaru aji ku ñu tànn la. Lahu ñeel na ko ashajaatu ak njàmbaar, wala irfaanu ak xam Yàlla, ma sharafin ànd ak teddaanga, wal xobbu ak cofeel ak mbëggeel, wal xurbu ak jege Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waxoote moom al uns mooy wettal ba, wal jaaru te mooy dëkkandoo ba. Mu ne bu dee Seydina Ali moomu nag yooyu yëpp daje na ci moom, te bàyyi taxub Yonent bi la. Baabul ulumi, bunti xam-xam ya, Abu sibtayni bàyyi ñaari sët ya, summa lahu topp ñeel na ko xudal mala njubu mbooloo ma, wala xayril xalqi wala wal inzaaru ak xuppe ba li xayril xalqi ñeel ngën ji mbindeef yi. Nee na kooku mooy buntu xam-xam yi di Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha. Moo tax sëñ bi ne baabul ulumi mooy bàyyi Xasan ak Useyni, moo wax moo waral moo wax Abu Sibtayni. Gindi gi muy gindi mbooloo mi it lu Yonent bi junjoon la, moo waral xudal mala wala xayril xalqi linsaar mooy junj gi muy junje loolu. Man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaahu. Lahu axarra rasulullahi manzilatan, lahu ñeel ko wala axarra saxal na lahu ñeel ko rasulullahi Yonent bi Yàlla ba manzilatan ab wàccuwaay, minhu fi moom, ka Haaruna kem Haaruna min Muusa ci Muusa, wàccuwaay ba Haaruna amoon ci Muusa daal am na ko ca. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da dun saaru foofee ñu doxe. Haaruna aqi Ushdud bihi azri wa ashrikuhu fi amri kay nusabbihaka kasiran wa nazkuruka kasiran innaka kunta bina basira. Wa min shajaatihi bokk na ci ak njàmbaaram an baata ba mu fanaan mudtajaan mbir mu muy aji tëdd fawqal firaash ca kawlal ba wa xawla daari te nekk na ci wàlli kër gi makkaaru aji pexewaa kon wala ab waraa kon. Keroog bi Yonent bi gàddaay moo fanaan ci kaw lalu bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te booba yéefar yaa ngi wër kër gi ne dañ koy dóorandoo jaasi mu faatu diyam tasaaroo ci biir xabaayil yi. Bu ko defee duñ mën a song genn giir xeex ak ñëpp, diyam tasaaroo ci xabaayil yi, mbiram jeex. Yonent bi gàddaay ci guddi gi, Seydina Ali fanaan ci lal bi. Guddi keroog alayhi nekk na ci kawam moom Seydina Ali burdatu xayril xalqi mbalaanu ki gën ci mbindeef yi muttaki an mbir mu muy aju defeenu aji sukkuunu. Wala yusibhu te laalu ko minal makkaari ca pexewaa kon ba idraaru ak lor. Maa kaw ni kulli aduwin ànd ak nekk bépp noon baata bopp fanaan yaxrusuhu di ko fuglu wala di ko garde rek. Wal Mustafa te ku ñu tànn ka ku fat fegeleef na ko, ku fat ab fegeleef na ab saaru ay bët anhu walis ko minhum ci ñoom. Maanaam Seydina Mohamed fegeef na bët yi ba gisuñu ko, maanaam bët yi mënuñoo woon a gis Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam guddi keroog. Wa arsala te mu yebal allahu Yàlla Jibrilan Seydina Jibril wa saaxibahu ak àndandoom ba, ñenn ñi nee nañ Mikaayil la, li yadfaa ngir ñu jañ anhu walis ko maa la nga xam ne yabxihi dana mu ko sàkku man ña nga xam ne jaaru jeng nañu. Waxina ma xaraja ba mu génne almuxtaaru ku ñu tànn kay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam waajahahum jaamaarloo na ak ñoom bi qabdatin min ci ab ngëpp min turaabin ci suuf wala ida te noon ya xaaru gëlëm nañu. Mu génnee jël nga bub suuf bi di ko def ci seen bopp yi romb leen di wax loolee muy wax, noon yi gëlëm nis tuut rek ñu yeewu gis ne Seydina Aliyu moo tëddoon foofee. Fadailu sax bi ngëneelal saxaaba yi jàlla màgg na ala kawe na indallahi fa Yàlla an addiha walis lim ko kalat lott na aqlaamu ay xalima wa astaaru ak i bind. Saaltuhu ñaan naa ko moom Yàlla jàlla màgg na bil muxtaari ci daraja yi ku ñu tànn ka suma bihim topp ci seen daraja ñoom ñii ma doon lim. An la azala ba bu ma deñ axtaaru di tànn allazi li nga xam ne ixtaara tànn na ko li ñel ma. Yaa rabbi yow saa borom bil Mustafa ci barkeb ku ñu tànn ka almaahi kay faraakonu bàkkaar ba ay kay aji far bàkkaar ba um xo na nga far maasiyati sama ay moy. Xaddayaa sànk na al umra dund ga taswifun niig niigal wa israaru ak noor ciy bàkkaar. Fal yaxruj na génn al yawma tey min xal bi ci sama xol bi ittibaa hawa topp bànneex bi jaaxee ci barkeem wa shayatinun ak i saytaane wa ak daaru ak i nax-nax. Aslih liyal qalba aslih na nga yewenal lii ñeel ma alxalba xol ba fal tadxulhu na ko tabbi maarifatun ak xam Yàlla wala xaqu dëgg na ko tàbbi wal sabru muñ na ko tàbbi wal awla ak la gën a yell na ko tàbbi wal ijbaaru ak jànga na ko tàbbi wala wal ijbaaru ak bijjiga ci kàttan. Xataa ufaariqa ba ma taqalikook afaalan ay jëf muqabaxatan yu duy ñu ñaawlu maa talaazumi ànd ak taqoo maa ca la nga xam ne yaxda dana mu ca dana mu tuufoo bihi ca moom aljaaru dëkkandoo ba wala dana ca xejje aljaaru dëkkandoo ba. Wa min ka tukkee ci yow abaxay lay sàkku salaatan doole taral bi salaami ak mucc ala xayril wara ci ki gën ci mbindeef yi bi jami al aali ànd ak ñooñ mbooleem ñooñ ña man ña nga xam ne xaaru làq nañu ay yiw.
Wanta sox ak nga màng salaatan ak dolli teral bi salaamin ak dolli mucc lahu ñeel ko. An nii wuutuma ca tashmalu dana mu làmboo xaw ma nit ñoo xam ne saaru mujj nañu saxaba hoo di saxaaba mi. Wanta jurra ak nga ñoddi nga wommat salaatan ak dolle mucc dolle teral bi salaami ak dolle muccal lahu ñeel ko. Bi xee ca salaatu ak salaamu boobu tuzayilu nii la may tàqalikook aw saaru ay bàkkaar fil xiini ci saase saasa. Wanta jurra ak nga bijji nga ñoddi salaatan dolle teral bi salaami ak dolle musal lahu ñeel ko. Bi xee ca salaatu ak salaam boobu tulaazimu xal bi lay taqook sama xol ak dëxër diirub jamono anwaaru ay leer. Wanta jurra ak nga ñoddi salaatan ak dolle teral bi salaami ànd ak dolle musal lahu ñeel ko. Bi xee ca salaatu ak salaamu boobu tulaazimu lay taqoo xal bi sama xol min hu tukkee ca moom asraaru ay secret ay mbóot. Waan yu laazima ni ak mu taqoog man tawhiduhu ak kennal ko abadan ba faw, wa salihaatun ak yu baax, wa aadaabun ak i teggin, wa azkaaru ak i azkaar. Waana koona ak ma nekk mu fiyan di aji matale bi ahdi ci sama kóllëre gi abadan ba faw, bilal tifaatin ci lu dul ak gees ilaa ma jëm ci la nga xam ne fii nekk na ca axyaaru ay bon bon. Waana koona ak ma nekk moxtaliyan di mbir mu may aji kawe alal aadaay ca noon yi, xataa liyan qaadat ba mu wammatu jëm ci man asraarun ay mbóot waaxyaaru ak i tànneef. Waana koona ak ma nekk saidan di aji texe, abidan di aji jaamu Yàlla abadan ba faw, wa xaadiman ak di liggéey xidmatan liggéey boo xam ne tarda danga ko gërëm wa taxtaaru te di ko tànn. Yaa rabbi yow sama borom, salli dollil teraanga alal muxtaari ca ku ñu tànn ka, warda bihi te nga gërëm ko, anhum walis leen rida an ngërëm loo xam ne lahu ñel na ko awdun ab baamu ab dellu wa takraaru ak baamu. Wahab liya na nga ma may ad dëhra diirub jamono bil muxtaari ca barkeb ku ñu tànn ko, suma bihim topp ci seen daraja ñoom ñooñu saxaaba yi, an la o xaalita ma bañ a jaxasoog ma lépp loo xam ne jaraaru aji ñoddee la li durri jëme ci lor. Kon foofu la xasida ak arra.
Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.